Salaamu aleykum. Xadiisu kullu bidaatin dalaala wala xadiisu kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina tawaabuun, xadis boobu du xadis bu wér. Xadis boobu c'est inauthentique. Xam naa nag ñaari vidéo yi ma defoon doon ci jubbante ñenn ci njugub yi askano ci daawa salafiya, mel na ni àgg na fa mu war a àgg, mel na ne ña nga cay xataraayu di ca bëgg a dee. Gis naa ni ci zone di saaga rek, waaye loolu moom nekkutoon suñu jubluwaay. Suñu jubluwaay moo nekkoon jubbanti leen, yar leen, tegal leen ci yoon yu delluwaat ginnaaw. Tey day ñëw ci xadisu kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina tawaabuun. Ñii askano ci daawa salafiya gii di askano ci sunna te bokkuñ ci ahli sunnati wal jamaa gi tax ñeneen ahli sunna nag mooy loolu des na ko lu jar a bàyyi xel la. Maanaam cuuj yi nag, cuuj yi nekk ci internet bi nag moo tax may wax jëmmi manhaj, waaye jëmmi cuuj yi nag ñoom lay adressé yii bi. Dañuy jëfandikoo xadis bi contre li Sufyaan kay di wax wàllu ko isma, ne suñu borom bi tabaraka taala am na jàmm fi muy àgg ci Yàlla, borom bi suñu borom koy may protection. Léegi nag ahlu tasawuf iddia wu ñuy tuddee al ismatul mutlaqa, loolu yonent yi rek ñoo ko am, waaye li ñu iddia mooy xifz, te loolu am nay dalil: inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Xadis boobu nga xam ne mooy xadisul wilaya bi nekk ci Buxaari, man aada li waliyan, jàmm bi fi muy àgg ci borom taala suñu borom nekk ay nangam, loolu leeral nañ ko. Docteur Mouhamad Ahmadu dafa rotal xadis kullu bani adama xataa ngir def benn muaarada, benn i'tiraat ak diingat ci waa tasawuf li ñu tuddee al xifz, doonte moom daa jàpp ne moom lépp benn la. Xadis bi nag mbokk yi du xadis bu wér. Xadis bi bala ñu njëkk leeral li tax wérut, dañuy njëkk leeral yéen masaadir la rot. Xadis bi rot na ci sunan al imam Tirmisi al jaamiu al kabir. Tirmisi rotal na ko ci numéro 2499. Nekk noonu Ibn Abi Shayba rotal na ko ci musannafam, al imam Ahmad ibn Hanbal rotal na ko ci musnadam, nekk noonu al imaamu Daarami rotal na ko ci sunanam, sunanu Daarami. Abi Ya'la rotal na ko, Ibn Adi rotal na ko ci alkaamil fi du'afaa rijal, ci bi muy tarjumaal ki nga xam ne mooy problème mu xadis bi te mooy Ali ibn Mas'ada. Nekk noonu al Mizzi rotal na ko ci Tahdib al Kamal, al imaamu Dahabi rotal na ko ci Mizan al I'tidal, ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñoo ko rotal. Alxaafid Ibn Xajar rotal na ko ci Tahdibu Tahdib. Mbooleem borom xam-xamu aljarx wa taadil yi nga xam ne tudd nañ Ali Mas'ada ci seen téere, ci biñ koy defal biographie, leer tuddaal nañ xadis bi nga xam ne mooy kullu bani aadama xataa. Kon lii mooy masaadir yi nga xam ne rot na ci ak yeneen ak yeneen. Alxaakim rotal na ko ci almustadrak, almizzi rotal na ko ci Tahdib alkamal ak ñeneen ak ñeneen. Xadis bi nag yoon yim jaar bëri na, waaye yoon yépp day teere ci ki nga xam ne mooy Ali ibn Mas'ada, mu jël mu nettali jële ci Qataada ibn Du'aama ci Sadusi, mu jële ci Anas ibn Malik, mu jële ci Yonent bi alayhi salaam, mu ne Yonent bi ma wax ne kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina tawwaabuun. Maanaam yoon yi bëri na lool, waaye yëpp fii lay teere. Moo tax al imaamul Bayhaqi boo demee ci Shu'abul Iman day wax ne Ali Mas'ada dafa def tafarrud ci riwaaya bii nga xam ne mooy kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina tawwaabuun, da cee tafarrud, da cee wéet. Kan mooy problème xadis bi? Problème bi mooy Ali Mas'ada. Ali Mas'ada mii mu nga xam ne moo nekk ci xadis bi, ko mooy moo tax xadis bi wérut. Léegi nañ jàngat lan mooy rutbatu Ali Mas'ada ci kutubul jarh wa taadil. Tarjuma Ali Mas'ada boo demee ci Tahdibul Kamal da nga ko fekk, boo demee ci Taqribu Tahdib bu Xaafid ibn Xajar da nga ko fekk, boo demee ci Tahdibu Tahdib bu Xaafid ibn Xajar nekk noonu, boo demee ci Taarixul Kabir bu al imam Buxaari, Buxaari tarjuma na ko ci Taarixul Kabir, Ibn Abi Xaatim tarjumal na ko ci aljarh wa taadil, Ibn Adi tarjumal na ko ci alkamil fi du'afaa rijal, Ibn Ma'in tarjumal na ko comme ni ko Ibn Abi Xaysama. Waaye boo demee ci Mizan al-I'tidal bu Dahabi ci volume 5 page 189, ci bi muy tarjumal ki nga xam ne mooy Ali Mas'ada, bi mu ko tarjumal lan la wax ci numéro 5947? Daa wax ne Ali Mas'ada al-Bahili an Qatada, wax li boo raxee wax ci moom. Boo demee ci at-Taarix Kabir, Buxaari bi mu koy tarjumal daa wax ne fiihi nadar. Buxaari daa ne Ali Mas'ada mi fiihi nadar, ku ñu war a xoolaat la. Fiihi nadar nag bu ko Buxaari waxee ci raawi, loolu ak jam la jam. Buxaari daa bokk ci catégorie ulama ul jarh wa taadil boobu nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al mu'tadiluun wal munsifuun. Maanaam ñi nga xam ne ñooy wax ci nettalikati xadis yi dañoo nekk ñetti catégorie. Al imam Dahabi daf leen a xaaj ñetti catégorie ci téereem bi tudd Zikru man yu'tamadu xawluhu fi l jarh wa taadil. Mooy ñoo xam ne bu ñu waxee rek dañ koy daal di nangu, ndax dañoo nekk mu'tadil, dañuy wóorlu bala ñoo jarxe, dañuy wóorlu bala ñoo taadil. Ñooñu seen wax moo gën a kawe ci bunt bi, te ñooñu Ahmad ibn Hanbal ca la bokk, Buxaari ca la bokk, Abi Zur'ata ca la bokk ak ñeneen ak ñeneen. Buxaari nag, te Buxaari moo ca gën a kawe. Moo tax Buxaari bu laalee ab raawi, bu ko cosee sax, borom xam dañ koy moytu. Bu ne woon sakatu an, comme ni ko Zahabi waxee sax, borom xam dañ koy moytu. Kon Buxaari ci jëmam moo jëm Ali Mas'ada mii. Ñaareel bi, Al imaamu Nasaa'i nee na laysa bil qawi, nekkul koo xam ne dafa dëgër ci xadis, donte Nasaa'i nag moom mutaannit la, yaani daa bokk ci catégorie bu njëkk bi nga xam ne mutaannituun, yaani loolu lu jar a bàyyi xel la. Boo demee ci Alkaamil fi du'afaa rijal bu Ibn Adi, ñu wax ne Ibn Adi moom mu'tadil la, ñu wax ne Ibn Adi moom mu'tadil la, moom dafa jam ki nga xam ne mooy Ali Masada. Boo demee ci Alkaamil fi du'afaa rijal, volume 6, page 353, bu dee tabi bi may sukkandiku ci numéro 1359 bi mu koy tarjumaal, daa toxal wax ji nga xam ne moom la al imaam al Buxaari wax ci moom. Ba pare ci la wax ne ay ahadisam yëpp xayru mahfuuza, maanaam ahadis yi, riwaaya yi ki nga xam ne mooy Ali Masada xayru mahfuuza, du xadis yoo xam ne dañ koy jàpp, maanaam ay ahadisam shaaz la. Moo tax boo demee ci Alkaamil, Ibn Adi daa bi mu tuddee xadis kullu bani adama xataa, daa wax ni wali Ali Masada xayra ma zakartu an Qatada wa kulluha xayru mahfuuza. Maanaam mboolem xadis, Ibn Adi nee na mboolem riwaay yi nga xam ne Ali Masada moo koy nettalee ci jëlee ko ci Qataada du mahfuuz. Mahfuuz nag daa bokk ci xeeti ahadis yu wér yi, maanaam mooy jàkkaaroog li ñu tuddee achaaz, mooy xadis bi bu nekkul shaaz, bu jàddul rek mahfuuz la. Mahfuuz mooy bu positif bi, shaaz mooy bu négatif bi. Xadis bu ne ay raawi bu ne ay xadisam nekkul mahfuuz rek, kon dañ ne deesu ko nangu, ndax ay riwaayaam yaani tuxaalifu riwaayaati thiqaat. Kon loolu mooy li borom xam-xam yi att ci moom ak ñeneen ak ñeneen ci borom yi nga xam ne dañ ko tad'i. Li nga xam ne mooy raajix ci moom mooy daif la. Boo demee ci al imam Zahabi, ci téere bi nga xam ne moo tudd Diwaanu Duafa wal Matrukin, rotal na fa kii nga xam ne mooy Ali Masada, nee na Ali Masada daif la. Boo demee ci ad-Du'afa wal Matrukin bi Ibnul Jawzi rotal na ko ci volume 1 page 179 wala volume 2 page 199, ci numéro 2405, nee na bool na ko ci ñi nga xam ne ruwaat yi nga xam ne seen xadis di ci sukkandiku, ndax daif la, dee su ko nangu. Boo demee ci Tahdibu Tahdib bu Xaafis Ibn Hajar, Ibn Hajar tarjumaal na ko ci volume 4 page 500 651, ci numéro 5630, toxal na waxi borom xam-xam yi. Abi Daawud nee na daif la. Abu Daawud al Ajurri nee na damaa laaj Abi Daawud Ali Masada, mu ne kooku de daif la ci wàllu xadis, ay xadisam dee su sukkandiku. Ci la Ibn Hajar wax, toxal waxi Ibn Adi ji bi mu ko tarjumal ci Alkaamil, toxal waxi Yaxya ibn Ma'in, toxal waxi ki nga xam ne mooy al-Imam Buxaari ne fiihi nazar. Même Ibn Hibbaan wax na ni deesut layoo ci ay riwaayam lu dul riwaaya yi nga xam ne da ca dëppoo ak thiqaat. Al Uqayli kadalika boole na ko ci riwaayat yi nga xam ne ay duafa lañ, ñi nga xam ne deesul nangu seen riwaaya, maanaam bu ñu defee, bu ñu riwaaya benn xadis, dañ koy tadif, dañuy jàpp ne xadis bi du mën a wér mukk lu dul dafa am ay shawahid. Te riwaaya bi Ali Masada moo ci wéet, moom rek moo ko nettali jëlee ko ci kii nga xam ne mooy Qataada ibnu Di'aama Sadusi. Loolu la Bayhaqi wax ci Shu'abul Iman. Moo tax al imaamul Iraqi, boo demee ci al Mughni, bi mu leeralee xadis bi, daa wax ne Xaakim wéral na ko, waaye da caa yéemu lool. Daa wax ne li wér mooy xadis bi daif la, ndax ki nekk ci sanad bi te mooy Ali Masada, kooku Buxaari daf koo jëm. Moo tax Xaafidul Iraqi daa tadif riwaaya bi dëppoog al imam Buxaari li mu wax. Kon bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jëm xadis bi ne du xadis bu wér, al imam Ahmad ibn Hanbal. Lii nag boo demee ci al Muntaxab min al Ilal bu Ibnu Qudaamata rahimahullah, mu taxal waxi Ahmad ne xadis bi munkar la, te munkar min aqsaami daif, min anwaai ad daif, daa bokk ci xeeti xadis yi nga xam ne deesu ko nangu, xeeti ahadis yi nga xam ne des koy delloo. Kon xadis bi wérut. Docteur rotal na xadis bi ci bunt bi muy def comparaison diggante sufiyanke yi, li ñu tuddee isma, li ñu tuddee la protection, wax ne seeni góor dañ fay àgg te muy lu wér. Waaye li ñu bëgg a leer rek mooy bala nga ni naam ne fa asbit al asm manqush, ne xadis kullu bani aadama xata, li wér mooy xadis bi du xadis bi wér, ndax dafa am problème ci càllale gi, te mooy Ali Mas'ad al Bahili al Basri mi ci nekk. Kooku arrajix mooy mu nekk daif. Moo tax borom xam yëgu yemuñ ci jam ko, waaye jamaal nañ riwaaya bi. Ibn Adi daa jam riwaaya bi, Ahmad jam na riwaaya bi, Alxaafid al Iraqi jam na ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis teg ko bët ginnaaw bi mu faatoo, ginnaaw bi mu génnee àddina? Maanaam ci sunu jotee ji nii ñuy dundee nii, nga xam ne ñun jamono ci woon ak yonent bi alayhi salaam, ndax ñun mën nañoo gis yonent bi alayhi salaam ci lu dul ay nelaw, nga xam ne fii jaxaran nii, ndax loolu mën naa nekk? Loolu nag tontu bi mooy ñi ëpp La majorité des gens de la sunna, ñi ëpp ci ahlu sunnati wal jamaa, ñi ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ne loolu mën na nekk, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom moo ko waxal boppam. Te sax na ni am na ci saxaaba yoo xam ne ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina gis nañ ko jahran. Loolu lees na ci ñëw. Masala bi masala bu yàgg la boo xam ne bokk na ci li dox ci diggante ahli sunna ak ñii di askanoo ci sunna, mooy ñi askanoo ci daawa salafiya bii te xëy na bokkuñ ci ngirum ahli sunna wal jamaa. Bokk na ci li teqantale ahlu sunna ak salafiya yi mooy ñu bari ci ahlu sunna dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis jahran jële ci moom, ñi ne daal di koy weddi. Bu ko defee tey xam naa dañuy jël ay, bu ko defee dañuy jël ay borom yi xam-xami lislaam wax majorité ahlu sunna googu noonu ñooy ñen, maanaam ñi ëpp ci ahlu sunna. Am na ñu ko dàq, waaye ñi ëpp ci ahlu sunna, majorité ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ, nangu nañ bind ci seen téere yaxal. Borom xam-xam bu nekk danañ ko tudd téere ba mu ko wax wala téere ba nga xam ne ci lañ ñettali waxam mu wax ci loolu yi. Balaa loolu dañu njëkk a leer ne xaj loolu nag yonent bi moo ko njëkk a waxal boppam. Boo demee ci Sahih Buxaari, xadis Abi Hurayra, xadis bu Buxaari nettali ko, xadis bu siiw la, mutawaatir la sax nag. Xadis bi mutawaatir la, maanaam xadis bi daa siiw ci ñi ko nettali, dafa bari lool, dafa siiw, daa bokk ci ahadis yi gën a siiw. Waaye lafzu Abi Hurayra bi nga xam ne moo ñëw ci Buxaari, yonent bi wax ne: "Man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqada." Képp koo xam ne dangaa gént gis ma ci ay nelaw, di nga ma gént, di nga ma gis jahran, di nga ma gis ya fil yaqada. Xadis boobu nag daa nekk wax ju leer. Xadis bii, képp koo xam ne dangaa iddia sa benn, dangaa woote wala nga jékki iddia dara, dangaa war am dalil, comme ni ko Ibn Abi Jamra waxee. Moo tax al-Imam Ibn Battal dafa wax ne xadis bi day firnde ne képp gis Yonent bi alayhi salaam da nga ko gis mu leer nañ fi sixa. Danañ ci ñëw ci xadis bi. Ci la ñu ëpp ci borom xam lislaam yi, ku demee ne al-Imam Suyuti, Ibn Abi Jamra rahimahullah, al-Imam al-Ghazali, Ibn Arabi ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam lislaam yi, al-Bayhaqi, kii afwan, al-Haythami, al-Imam al-Haythami, Ibn Hajar ci al-Fatawa al-Hadith al-Kubra ak ñeneen ak ñeneen ci ñi waaj a tudd ci borom xam-xam yi, wane ni ahlu sunnati wal jamaa moom ñi ëpp ci ñoom dëpp woon nañ ci ne loolu mën na nekk. Ña ko weddi ab kuréel lañ buy askanoo ci ahlu sunna, te mooy ñi askanoo ci salafiyatul muasira sunu jotee yi, mooy ñi woowee ay wahabiya xëy na. Loolu mooy lu jar a bàyyi xel. Al imaamu Suyuti taalif na ci benn risaala tuddee ko Tanwiirul Xarak fi jawaaz ru'yati nabi wal malak. Dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy borom xam mag bi nga xam ne mooy al imam Ibnul Arabi al Maliki, Abi Abdillah Ibn Arabi al Maliki. Bokkut ak nag Ibn Arabi Sufiyank mi ngeen borom Futuxaatul Makkiya, borom alfusuus, déedéet. Ibn Arabi mii du bokkuñu. Kii Ibnul Arabi la, kee Ibnu Arabi la, mais kii Ibnul Arabi la. Ci borom xam Maliki yi la bokk. Mi ngi faatu 543, doon dund ci sixième siècle avant Ibnu Taymiya rahimahullah. Moo taalif Aaridatul Ahwadi sharh Sunan Tirmidi, moo taalif Alqabas fi sharh Muwatta Malik ibni Anas, moo taalif tamit Ahkaamul Quran bi nga xam ne ci téere mi gën a siiw la bokk. Nekk noonu taalif na téere yu bëree bëri. Moo sharh Sunan Tirmidi boobu tudd Aaridatul Ahwadi sharh Sunan Tirmidi, moom mooy ki ko taalif ak yeneen téere. Moo taalif Qaanun Ta'wil, nekkoon ab dongo ci al-Imaam al-Ghazali rahimahullah azza wa jalla. Boo demee ci Alxaawi lil Fatawa ci volume 2 page 310 te ci yenn tabii yi, al-Imaam Suyuti daa wax ne: wa qaala tilmiduhu Abu Bakr ibn al Arabi ahadul aimma. Texte bi nag dama koo tiim nii di ko jàng, ndax xam-xam moom amaana moom booy toxal waxi jàmbur da nga koy wax, da nga koy toxal mu leer. Moo tax mu ne: wa qaala tilmiduhu alqaadi Abu Bakr ibn al Arabi ahadu a'immati almalikiya fi kitaabi qaanuun at-ta'wil. Ci téere bi tudd Qaanuun Ta'wil la wax ne: dahabat as-suufiya ila annahu ida xasala lil insani tahaaratu an-nafsi fi tazkiyati al-qalb wa qat'i al-alaa'iq wa xasbi mawaadi asbaabi ad-dunya min al-jaah wal maal. Fa texte bi daa gudd, waaye li mujj rek mooy kushifat lahu alxuyub wa raa almalaika wa sami'a aqwalahum wattalaa ala arwaaxi al anbiya. Ci la teg ci ne: wa ru'yatu al anbiya wal malaikati wa samaau kalaamihim mumkinu lil mu'min karamatun wa lil kaafiri uquba. Ibn al Arabi nee na gis yonente yi, gis leen jahran, gis malaaka yi ak dégg seeni wax, loolu maanaam yonente boo xam ne faatu na pare nga gis ko te yonente bi salaam ci la bokk, wala nga gis malaaka, loolu moom wér na ni ku dul ab yonente mën naa gis malaaka, comme ni mu saxee ci xadiisu Imran ibn Xusayn. Malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam, te ab saxaaba kat, du ab yonent. Malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam di saafonte ak moom. Loolu Ibn Asakir toxal na ko ci taarixu Dimashq ak ñeneen ñeneen. Ku demee ni Saad ibn Muaz jàkkaaru ñeneen ñu bëri ci kii gis nañ malaaka. Waaye gis yonent yi lañ wax. Yonent bi, Ibn Arabi nee na ab jullit yonent yi faatu pare mu gisaat leen jëhran, loolu mën na nekk, te bu amee rek suñ borom da ko terale ab jullit, bu dalee ab yéefar ak mbugal la. Kon Ibn Arabi nga xam ne kenn la ci borom ahli sunna nee na loolu mën naa nekk, wuuteeg ñii di askanoo ci daawa salafiya, ñi leen wax ay wahabiya. Xëy na man maay jëfandikoo ñii, du ma jëfandikoo baatu wahabiya. Ñoom ñu wax ne loolu mënta nekk, loolu dañ cee wuuteeg ahli sunna. Loolu na ñëpp xam ne du waxi ahli sunna, du waxi ñi ëpp ci ahli sunna, waxi aw nit way askanoo ci ahli sunna te bokkuñ ca kuréel ba, ñoom ñoo koy wax. Borom yu bari lañ ci malikiya yeeg ci shafiiya yeeg ci xanafi yeeg ci xanabila yi. Ku ñaareel ko mooy al Izz ibn Abdisalaam, sultaanul ulama. Izz ibn Abdisalaam, ku ko xam xam ko, mi ngi faatu 660. Moo taalif al qawaid al kubra, moo taalif yeneen ak yeneen, di borom xam bu ñu xam, nekkoon ashari, bokk ci borom xam shafiiya, bokk ci borom xam ahlu sunnati wal jamaa. Al Izz ibn Abdisalaam daa wax ni lii nag référence bi al imaamu Suyuti moo koy toxal ci alxaawi lil fatawa ci volume 2 page 245. Ne la Suyuti taalif na ci ab téere carrément. Al Izz ibn Abdisalaam dafa wax ci al qawaid al kubra, maanaam loolu mi ngi ci al qawaid al kubra, Ibn al Xaaj toxal na ko, waaye nag man maa koy toxalee ci Suyuti. Suyuti dafa wax ni al Izz ibn Abdisalaam dafa wax, ñu toxal ci Ibn al Xaaj. Ibn al Xaaj ci jëmmam moo wax ni ru'yatu nabiyi fi lyaqadati baabun dayiq wa qalla man yaqacu lahu dalika illa man kaana ala sifatin azizun wujuduha fi hada zaman, bal adimat galiban, maa annana la nunkiru man yaqacu lahu hada min al akabir alladina xafidahum allah fi zawahir wa bawatinihim. Ibnul Xaaj, Ibnul Xaaj, Ibnul Xaaj, lii Ibnul Xaaj moo ko wax. Al Izz ibn Abdisalim wala Al Izz ibn Abdisalaam afwan moo toxalee ci Ibnul Xaaj mu wax, waaye lii Ibnul Xaaj wax la. Kon ko Ibnul Xaaj mooy deuxième, mooy troisième personne. Ibnul Xaaj mi nga xam ne maliki la, te ñu bëri ci ñi askano ci daawa salafiya dañuy laqatu ci moom ci téeréem boobu tudd al madxal, rawatina ci wàllu gàmm. Doon di Ibnul Xaaj wax dëgg yàlla ashari la, maliki la, maanaam ant ak ñoom ci dara. Ibnul Xaaj moom wax ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran ginnaaw bi mu faatoo nga jàkkaarloo moom jahran, loolu buntu ba xat la, waaye mën naa nekk nag, donte nag yombut lu muy am. Al Izz ibn Abdisalaam loolu la askanale Ibnul Xaaj ngir dëgëral ko. Kon ñett ñi nga xam ne ci borom xam ahlu sunna la ñu bokk, te mooy Al Izz ibn Abdisalaam, nekk noonu Ibnul Xaaj ci al Madxal, al imam Suyuti mi nga xam ne min al mutaaxirin, muy ñeent, dana ñëw ci ay waxam, nekk noonu Ibnul Arabi. Ñi ñëpp dëppoo nañ ci. Mu bokk ca borom xam-xam yooyu ba tey. Xam naa dañuy jël yeneen ñaar yi, jël juróomi borom xam-xam rek ba beneen yoon rek jàmm insha allah. Al imam Ibn Abi Jamrata rahimahullah mi ngi faatu 695, bokkoon ci ñi nga xam ne bokk ci ñi saraa Sahih Buxaari. Ñu bëri ci ñi saraa Sahih Buxaari wax nañ lu mel noonu, demee ni Shahabuddin Qastalaani, ko demee ni Ibn Battal, ko demee ni ñeneen ak ñeneen. Ibn Abi Jamra mi mooy sunu ñeenteelu personne. Ibn Abi Jamra waxam li gën a bëri Suyuti da koy toxal ci Alxaawi, ci Tanwiirul Xalak, ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñooy toxal wax yi borom xam ne même Xaafid Ibn Xajar. Ibn Xajar ci Fatxul Baari bi muy shara xadis bi toxal na wax Ibn Abi Jamra rahimahullah, mu wax ne xam nga dafa am moom daa bokk ci ñi saraa Sahih Buxaari yi ci manière boo xam ne dafa tànn yenn xadis yi di ko sharx. Dafa wax ne xadis bii di man raa fil manaam fa sayaraani fil yaqada. Ibn Abi Jamra nee na xadis bi yadullu ala anna man raahu fi nawmi, li si mi ci Alxaawi lil fatawa volume 2 page 2 page 308, du ci yéen tabii dégg fa sayaraani fil yaqada. Nee na xadis boobu day tekki ne képp ku gis Yonent bi alayhi salaam ci ay nelaw di nga ko gis jahran. Mu wax ne loolu ñi nga xam ne dañoo woote ni loolu maanaam lafz bi, xam nga Yonent salaam man la wax, man dafa taamim, man ci usul min alfaadi taamim. Man raani fi lmanaami fa sa yaraani fi lyaqada, maanaam da jëfandikoo man, rawatina nga jëfandikoo ci siyaaxi charte. Loolu nag day gën a feddali généralisé gi. Yonent du ko généralisé, képp ku ma mën a gis ci ay nelaw di nga ma gis jahran, di nga ma gis googu nag dañ ko boyal. Képp ku ko taxsiisal ne Yonent bi ñi wax ne yowmal xiyaam dong la, te loolu Xaafis Ibn Xajar sax da ko ñenn ci borom xam dañ ko weddi ne loolu mënta nekk. Képp ku woote ne li mu bëgg wax mooy dañ ko gis yowmal xiyaam, Ibnu Abi Jamra ne na amoo dalil, amoo dalil. Képp ku jékki-jékki di woote wa man yaddaci alxusuusa fiihi bi gayri muxassisin minhu fa mutaassif, nii la ko waxee. Wax ji bu gudd la joo xam ne dinañ ci ñëwaat ci beneen partie bu ko jot gi mayee insha allahu azza wa jal. Kon buñ jëlee juróomi boroom xam-xam yi, mooy al Izz ibn Abdisalaam, jël al imaamu Suyuti, jël Ibnu Abi Jamra rahimahullah, jël Ibn al-Xaaj jël al Ibn Arabi ci téere bi tudd Qaanuunu Tawil. Ñii juróom lañ ci la majorité des gens de la sunna, muy ñi ëpp ci ahlu sunnati wal jamaa, ñu wax ne gis yonent bi alayhi salaam. Te sax na ci xadis bi wér ne saxaaba yi gis, am na ci saxaaba yi ñoo xam ne gis nañ ko ginnaaw bi mu faatu. Loolu jar bàyyi xel la. Loolu mooy sunu première partie ci leeral ji def ci wetu boobu. Waaw.